Sa open de presse tuus nga, mbër yi ñëw nañ, def nga spectacle. Ñaar dañ lay nuyu, nga jëm le 22 octobre dimanche, ànd ci ak Dieye Production. Dañ lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaanu waajur, ñaan sama papa fu mu tëdd, Yàlla ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax, borom daaru, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Sikori, di nuyu waa Daaru Musi bu baax. Waaw, di nuyu waa Daaru Musi bu baax, sama dëkku papa Colli, dëkk bi nga xamante ne fa laa cosaanoo, muy Daaru Musi biir Colli. Maa leen nuyu bu baax, di sant si ñoom ñaan bu baax. Waa Touba Ndiassane, Tivaouane, waa Kër Seen sa Saddu ñëpp, maa leen nuyu bu baax, ñaan bu baax. Di leen nuyu presse yëpp, di nuyu waa Guédiawaye, boo yi fi nekk yëpp, boo yi fi nekk yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ma seen fay daal, suma xol dafa fees tey ba may génn. Kontaan naa si ñoom bu baax a baax, di leen wax ni gis naa taxawaay bi quoi. Kontaan naa bu baax a baax a baax si ñoom.
Ok ñaa, am na solo. Tey yaakaar naa ne mbooloo bi fi génn, kenn xamul mu toll. Ñaa, tey yëg-yëg bi lan la? Wuy ma.
Waaw.
Sëggal nga xool caméraman yi, ñu ngi ci suuf. Tey yëg-yëg bi lan la ak mbooloo bi nga génne fii nii tey?
Sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Ah waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di delloowaat njukkal Balla Gaye numéro 2, suma mag, suma kilifa, di ko nuyu bu baax. Lac de Guiers numéro 2, suma mag, suma kilifa, aw ma leen sut. Waaw, ñoom ñooy suñuy mag, ñoom guy gi, xam nga Alioune Seye 2, Madji Madji. Su ma limee damay juum quoi, mais damay wax ñi nga xamante ni ñoom la fi Yàlla teg, yaa ngi dégg, ma tënk ko mu gaaw. Di leen sant bu baax, di leen wax ñun amuñ ñoom leen sut. Waaw, su ñoom la ñuy roy, su ñoom la ñuy xool, yaa ngi dégg. Suñu bëggee làmb, ginnaaw Yàlla yonent bi, ñoom la. Woo naa ko téléphone, mais xam naa dafa jàpp, mais dëggante woon nañ téléphone man ak moom, mu ne ma naa déggante, xam nga mu wax si man lu rafet. Mais maa ngi ko ñaanal bu baax Lac de Guiers numéro 2, maa ngi ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Lac de Guiers 2, maa ngi koy ñaanal bu baax, jàppale na ma, may na ma contact, si meeku na contact ak man, jàppale ma, entraîné na ma. Waaw, ba naa instant bii nii nii nii. Waaw, ku dul Bour Sine bu nekkoon cinq personnes bu ñëwee, ma daal leen ci jël bu gaaw ñoom ñëpp. Di nuyu waa Guédiawaye, sama supporter yëpp bu baax.
Ok, am na solo. Bamba Thiam yaa fi nekk ak Lamine, dañ koy gàttal rek parce que xam na ne tey lii fi dajaloo ci mbooloo ñëpp dañoo bëgg a ñibbi ci jàmm. Ñaa nga jëm ci combat test, Sénégalais yi ñu bëri na la dañ laa man, dañ laa ëpp doole, nga am adversaire boo mës sa am, lan ngay wax?
Waaw, noonu la. Man damaa bëgg làmb umbale ma. Man loolu moo may neex. Man bëgguma làmb xamagul ma léegi, mais lu ñuy gën a dem ci làmb, ñu may gën a xam. Man nekkuma mbër, chaque jour ma waxu dafa guma dara si làmb, mais mbër laa bëgg a nekk, mbër. Waaw, mbër laa bëgg a nekk.
Ñaar ak ñaar rek, acca.
Maa ngi waaj bu baax.
Waaw, ñu ngi lay nuyu mbër, di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan. Waaye ñaa, gis nañ ni combat bi nga voyagé si, gis nañ combat bi nga fonk ko, combat bi bañ nga ko ba na ko indi ci stade bi. Lan moo waral loolu? Adversaire bi moo tax wala dayoog bis bi la?
Non, lu adversaire bi rek. Ma sama carrière laay samp, du Bour Sine moo tax may génn. Man mosuma fi toog parce que dama xam lu nekk sama ginnaaw, dama xam fu ma war a jëm. Waaw, du Bour Sine moo tax ma génn quoi, pour sama carrière laay samp. Waaw, tam ma demaal si combat bi, ma liggéey bu baax a baax a baax, entraîné bu baax, daj ay coono yu métti sax. Waaw, daj naa ay coono yu métti, di ñaan Yàlla suturaal may ma ndam quoi. Waaj naa daal, waaj naa bu baax, combat bi fonk naa ko trop. Waaw, bëgg naa ko bu baax sax.
Mais adversaire bi tamit, gis nañu sa biir wax da nga mel ni à chaque fois da ngay déclarer guerre, mu mel ni am na loo xamante nii da nga koo dencal wala.
Waaw, Bour Sine fa ma xeex ak mu jëflante. Parce que nee naa la àdduna loo gis dafa am ab sama heure xeex bu waree génn rek day génn. Heure bëre bi moo waroon a génn, génn na. Mais làmb xeex la, adversaire ku ko day xeex dañuy taxaw xeex. Bour Sine gënu ma gudd ay loxo.
Taxaw samp Taxaw
gënu ma ñeme. xeex xeex ak moom, waaw.
Ok.
Ba ñu ma si ardo, ba ñu ma si dara. Ba ñu ma si sax dee waa gi waaye ma lañ ma sas, incha Allah si kattanu Yàlla dinaa ko indi.
Ayca ñaa, adversaire bi ngay bëreel miin na géejawaay lool, bëree na fekk ay champion yu nekk. Yaakaar naa ne defe tam bëri fi, nga gis ko mook Eumeu Sène Junior, nga gis ko mook Fils de Balla ak Bolo, mbër yi gën a rëy ci géejawaay nekk ay espoir, am na ñum ci freiné. Est-ce que xam nga combat bi nga jëm dimanche?
Waaw, lamb la rek, lamb la rek. Yàlla moo fi may ndam, may ko fi ndam. Lamb moom boo war a daan da ngay daan. Mais dama ne la Mour Anta, combat bi waaj naa, ànd naa suma ay mag ñoom dund te nañ ma si coach, fayal ma ay coach, entraîné ma, teg ma ci yoon. Ku gisoon ñaabu ndaw bii ak ñaabu ndaw bii nga xamante ni am na différence bu bëri. Kon combat bi amul lenn lu mu ci sóoraale, amul lenn lu ma ci xalaat. Di ñaan Yàlla suñu borom suturaal ma, may ma ndam. Amul lenn lu may sóor si Bour Sine, du lenn, du dara.
Dañu gis nga dugg ci làmb 2017 ba tey, progressé bii nga xamante bi ni am na ci yow ba ñëpp di ko wax. Est-ce que du handicapé Niang bu Ndaw ba li mu bëgg a def mu def ko, poids bi?
Ban poids? Ana poids bi?
Toll noo mën sa def noo toll, macha Allah.
Waaye bu soo gisee ma yokk ko, man liggéeykat laa. Su ma liggéeyee, su ma dajee ay coono, man day wàcc. Man jomkat laa. Man xamoon naa ne su ma ñëwee du ma jël poids, mën naa ko dindi, parce que li may dama ko ñeme, dama ko bëgg. Li may daj Bour Sine bu ko dajee day feebar, day tooy. Wax laa la wax, barki maam Cerno Ibra Fall, su ko dajee feebar.
Xeex ko gënal dem kaa ñu lekk de.
Loolu lépp garaawul. Ku mën sa morom na waaye na rey si biir géew bi.
Ñeme ngaa dëggal sa bopp am njaay joxal jóob.
Gisoo lu topp sama ginnaaw. Waaw, man jumte waruma. 15 bologu bee laa jënd, 15. Benn bologu bee 300 000 la. Daa fu ma war dem ci làmb du Bour Sine moo may téye, incha Allah.
Mais moom nee na fee nga koy yebee. Fii nga koy yebee rek, mais boo leen taxawee ci stade bi doo ko yeb.
Waaw, garaaw, làmb ji dimanche la, loolu lépp amul problème. Waaw, loolu lépp amul problème. Moom man moo ëpp doole. Arbitre bu sifflé mu xeex, wane lu mu wax yëpp. Te taxu dëggal boppam ma xool.
Bu dëggalee boppam.
Parce que Serigne Touba Mbacke ma dóor mu daanu.
Dóor mu daanu.
Mo.
Am na solo. Bala ngaa woote, Bamba, Bamba, balaa woote ñaa tolluwaayu combat bi, parce que am na say morom yoo bokkal génération, am na ci ñoo xamante bi ni ñemew ñoo jël avance su Bour Sine. Day wa combat bi, parce que lamb daan daanu match nul moo ci am, ak lu mën di xew fi la lamb ji mën a yóbbu. Est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel?
Waaw, xam naa ko bu baax. Lépp nii la rek. Gis nga ñaar, da ngay gis ñaar di dox nii rek di tërale jëmm ji yëpp, ñoom dund la. Ñii ñooy lépp, ñii ñooy def lépp. Lu ñaar di sol, lu ñaar di wax, lu ñaar di def, fu ñaar di dem, man du ma ci lenn. Dégg nga ma? Te ñii xamul lenn lu ñuy dute si man ci doole, ci entraînement. Dum day taw sax, day taw sax may entraîné, mu ne ma force da ngay daan. Ànd nañ Gàmbi man ak moom, muy taw may entraîné une semaine, laaj ko si biir taw bi, ma koy bàyyi si néeg bi. Man dama am ambition, dama bëgg li may def, dama jox làmb cër, dama respecté làmb. Man dara jom si làmb, làmb moomu deseel làmb, liggéey naa si lépp.
Établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yemb. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou.